Feeñ. Dañuy noonu. Baax na. Ñu dem. La sabar yi mbasa mbasa ngir Yàlla. Jërëjëf suñu mbokku internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen la presse, jàkkaarloog internet yi, jàkkaarloog sénégalais yi, surtout les sénégalais de la diaspora. Mbokk yi, tey teew nañu fii ci Pikine ginnaaw raay, fekk fi benn xale boo xamante ni champion la, fekk fi xale boo xamante ni ndaanaan la, fekk fi xale boo xamante ni bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, waaye mi ngi wane boppam ci làmb. Tey ku ñëw ci open press bi xam ne xale bi ndaanaan la te ginnaaw raay bàyyi na ko xel. Mbokk yi nag, waaye xale bi mi ngi jëm ci bisu le 2 juin, bisu Gaston Production, ñoom lañ ci àndal. Mbokk yi, bis boobu xale bi mu ciy dajeel nag mooy ñëpp, mooy Oli Guns. Léegi nag Prince moom la ñu jàkkaarlool tey. Gis nañ fi Pokola Baldé, gis nañ fi Sok sa dugub, gis nañ fi Boy. Tey gis nañ fi champion yi nga xamante ni tey ñoo dëkk Pikine, dëkk ginnaaw raay, ah ñoom Eumeu Junior, ñoom ñëpp, fils de Sadio, ñoom ñëpp teew nañu tey ci open press bi. Tey balaa ma lay laaj dara, dama lay laaj Prince, loolu boo ko gisee tey, ban motivation lay def ci yow, champion yëpp ñëw teew ci sa bés?
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum Baye Balla, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu mbokk Pikine yëpp, rawatina mbokk ginnaaw raay. Waaw, di leen wax ngeen taalal ma loxo rek, comme ni ma koy waxee saa su ne. Waaw, ngeen taalal ma loxo bu baax a baax.
Fii ñuy waxee e gars yi, masa masa waay, fii ñuy waxee ci la Eumeu Sène dugg si. Léegi xoolal, wuy ma, ñu bàyyi la nga dem jël champion bi, moo gën nga ñëwaat di eggale ah.
Voilà. Baal moom dina ñëw, eggale rek. Eggale rek, moom dina ñëw, eggale.
Léegi Prince, yaa ngi jëm ci bés bu mag léegi.
Gars yi ñoo war a arrêté.
Bés boo xamante ni yaakaar naa ne am na solo ci sa carrière. Tey Prince, lan ngay wax ak lu làmb tey ci bés bii nga jëm, muy bisu le 2 juin?
Waaw Baye Balla, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp ñu may jàppale, ku si mel ni waa Pikine, rawatina waa Ginnaaw Raay, ku si mel ni sunu waa écurie. Waa bis bi waajal nañ ko comme ni ñu ko war a waajee, mbër.
Mais tey fi ngay waxee foofu la sa mag, fi ngay waxee foofu la sa mag ñëwee. Eumeu Sène, tey le grand champion nga teew ci sa bisu rak Prince. Tey yaakaar naa ni bis bi bés bu la ñor la, moo tax tey nga teew ci bis bi.
Waaw, bis bu ñor Pikine yëpp la. Waaw, nekk espoir nag bu Pikine yaakaar. Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, di gërëm si ñaari waajur yu mag, di koy ñaanal bisam bi Yàlla may ko si ndam, parce que ndam rek moo ko si jëkk. Yaakaaru Pikine la, te combat bi nekk na combat xam da ko war a gagné, parce que Pikine dafa war a am ay relève, te yaakaaru Pikine la tamit. Kon du ñu def bu rek teel a defar héritage bi, préparé suñu rakk yi ñu ngi ñëw. Ñu dañuy xaali rek, ñoom ñoo tax ñuy liggéey. Yàlla na nekk roi des arènes, incha Allah. Di koy ñaanal Pokola, di koy ñaanal Ngaraaf ak champion yi fi nekk yëpp. Waaw, Pikine benn bopp kenn mu ko xar ñaar. Bis bi nag na Pikine yëpp génn, na ñëw ñu jàppale suñu rakk. Yàlla suñu borom may ko ndam, jàmbaar rek Yàlla may
Mais Eumeu, boo amee benn conseil booy jox say rak, ndax Pikine seetlu nañ ni fi mu ne am na ay espoir yoo xamante ni ak lamb da leen a bàyyi xel, te lamb dafa am ay secret. Secret Eumeu Sène lan la ak lan ngay wax xale yi pour ñu roy ci loolu?
Waaw, benn bi rek mooy entraînement, mooy premièrement, xam nga, sérieux. Waaw, bu weesoo nag li si des nag secret, sama rakk laay woo ci ruxu day leen ko du mu ko wax ñëpp ko dégg. Dama sama rakk champion.
Kontaan naa, mbër.
Yow la.
Aja mbër, kontaan naa.
Mais Prince, li ma la waxoon rek, lii lan la lay def?
Waaw Baye Balla, Baye Balla, wax fa dëgg Yàlla, bu ñu amee bis ñëpp wuyu suñu, duñ si am lu dul contentement. Eumeu Sène tamit mu ngi ñëw.
Boo xoolee ñun suñu nekk mbër, Eumeu Sène joué na si rôle bu am solo, ndax Eumeu Sène moo gën a tax mënuñu concentré wu si jàng bañ gën a nekk ay tout tànk. Heure bu ñu jàngee dañuy jéggi raay bi dem salle bul faale. Eumeu Sène moo tax ma nekk mbër, ndax moom moo ma inspiré ba ma nekk mbër. Wax fa dëgg Yàlla.
Mais bés bi ak bés yi nga doon préparé, est-ce que benn la? Ni nga daan préparé sa yeneen combat yi ak ni nga doon préparé combat bi, am na différence?
Waaw, Baye Balla, wax fa dëgg Yàlla, combat moom ànd nañ seeg ñu ci war a àndal ñëpp, ànd seeg suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm. Waaw, combat yëpp comme nu ma koy waxee saa su ne, combat la. Ak combat bi nu mu mën di toll, daye bu mën di am, bu ma gëstoo gis ñi sama ginnaaw, sama baxan moo may bàyyi si digg jéew bi. Mais dama leen indi ndam bi, ndam bi moom day ñibbisi, xanaa sama baxan des fa, ndax ñun amuñu lu dul Pikine, ay doomu Pikine lañu, deret bi mooy daw suñu yaram. Di sant sama mbokk mbër yi fi teew yëpp.
Mais balaa ngay sant, ñu gis ni Hooligans physiquement dafa taxaw. Boo ko xoolee da ngay xam ne kii dafa entraîné ci combat bi. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale physiquement ci xeex bi, physiquement ci bëri bi, physiquement ci jàppante bëri ak sa adversaire?
Waaw, Baye Balla, lamb ji moom lu si war yëpp ànd naa seeg ñu si war a àndal. Waaw, ma war a entraîné sama coach Zo, Père Bongo, Père Ousmane Waranka, Zil Diagne, gaa yëpp préparé nañ ma, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, man bu ma taxee amul benn mbër bu may sóoraale, parce que xale bu ndaw laa, comme nu ma la koy waxee, dañ maa yónni yaa xam te ma.
Waa Daaru Salaam, waa Daaru Salaam.
Waaw, nga leen lu may reculer.
Mais combat bi xeex la Prince di indi wala combat bi bëri la Prince di indi? Parce que ñu bëri dañu gis ni dañu wax ne Prince bis bu liggéeyee xeex bi bu mu jàkkaarloo moom. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu? Est-ce que Prince xeex bi mi ngi ciy liggéey bu baax a baax?
Waaw, wax fa dëgg Yàlla, làmb la, dañuy def ñaar yëpp. Waaw, lu mu aajowoo rek dañ koy def. Wax fa dëgg Yàlla, xeex bi maa ngi siy travail bu baax, ku si mel ne ak suñu coach yi ñu ma siy jàppale bu baax a baax. Mais làmb la rek, lu mu aajowoo rek dañ koy def.
Mais ñu gis ni sa adversaire aussi dafa gaaw, du la may nga xalaat léeg-léeg. Lu ko waay may mu jël. Est-ce que léeg-léeg yaa ngi xalaat loolu ci biir combat?
Waaw, làmb la rek, booy ñëw moom dañ lay yëpp. Waaw, gars yi wax fa dëgg Yàlla ñu may sas bu baax a baax, di ma conseillé, te luñ ma conseillé rek loolu laay bëree. Aw ma leen lu ma siy dindi.
Sa adversaire yaa ngi moom, bu ngeen jàkkaarloo xeex, kan moom?
Buñ jàkkaarloo jël dem la rek, jël dem. Lu mu indi fekk fi lu ko raw.
Bu ngeen jàkkaarloo bëri, jàppante, contact bëri, kan moom?
Xalaatul sax loolu. Maa ko loo, maa ko laal, xale bu ndaw laa.
Prince, Hooligans laa lay wax de. Prince, Hooligans laa lay wax. Prince, est-ce que xam nga Hooligans bu baax?
Baye Balla, Hooligans yéemu ma. Champion yi nekk sama ginnaaw, ku si nekk am na qualité yoo xam ne Hooligans amu ko, te ñoom ñëpp fii la ñuy yeewoo, Pikine lañ juddoo, Pikine lañ yaroo. Ay ndaanaan ñoo fi nekk.
Combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu?
Waaw, combat bi wax dëgg Yàlla xam nañ fu ñu mën a yóbbu bu baax a baax. Waaw, ndax tamit tey jii sunu bët teguñu ko si Hooligans, sunu bët daa am fu ñu ko teg. Wax fa dëgg Yàlla, boo nekkee si xale nag bu ragal.
Prince, ñu ngi lay nuyu. Prince, Hooligans, xam nga Bébé Garga dafa dugg ginnaaw raay ñaari yoon, daan fi ñaari mbër, mais Hooligans moo ko daan. Tey jii loolu yaa ngi koy bàyyi xel wala?
Waaw, amaana tamit Bébé Garga nga wax Hooligans, mais Prince la. Bii Prince la, booy bu ndaw bi. Bii day mbooli rek, amul arrêt, day mbooli rek. Man dara yéemu ma.
Mais Hooligans nee na arbitre bi moom moo la fi bàyyi. Yaa ngi jàkkaarloog moom, lan nga koy wax?
Day xaar laaxi ñor.
Hooligans da ngay xaar ba laaxi ñor comme ni ko maa ko di waxee rek. Barki sëñ Bamba. Loo indi fekk fi lu ko raw.
Léegi balaa ngay ñu lay bàyyi ngay woote. Une minute nga jàkkaarloog Hooligans sa adversaire. Nga ne bu arbitre bi sifflé, ndax yow yaay tricher wala lan nga bëgg ngeen bëri?
Hooligans bu arbitre bi sifflé, ma toog si tànk yi, xool tribune bi ne leen jug leen, bu mat minute ma ñibbi seeg victoire bi. Maa ko wax, dara du xew, dara du xew, day daw rek. Hooligans déggoo lu ma la wax, lépp maa koy def, maay xale, lépp maa koy def, maay jàpp duma daan ñibbisi si kàttanu Yàlla. Waa di woo ñu si sonn ñëpp, wax fa dëgg Yàlla, bu ma limee rek juum. Gaa yëpp ak may jàppale, wax fa dëgg Yàlla, bu ma limee rek juum. Di sant sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di nuyu sama mbokk njaago yi bu baax a baax, di leen tàllal loxo ndax man doomu njaago laa.
Di nuyu sama mbokku Baye Fall bu baax a baax. Waaw, di nuyu waale sox bu ndaw, sama doomu nday Pokola, fils de Sadio Basal Tugal, ku lim rek juum, sëñ Baye, barki sëñ Bamba Valdo. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di woo président.